Waaye yenn saa nga gis taaw bu ñàkk a maandu boo xamante ne bu mel ni yu sàll boo xamante ni paa bi day dëddu rek mu boof ci yëf yi.
Oh.
Ay rakkam yoo xamante ni ay xale lañu mu boof ci seen wàll néewal leen doole. Li Youssou Ndour waxoon ca wayam ba sama baay ba muy dund lebaloon naa ko alal ju bari. Ndax bëgg a boof ci alal ji.
Woo xam nga Adja Alima, li nga donn moomoo ko.
Dëgg la.
Déedéet.
Wax nga dëgg de.
Li nga donn moomoo ko.
Papa wax nga lu rëy.
Laa ilaaha, waxal nga Yàlla de.
Gannaaw da ngaa donn, yow moomoo ko, te bu ëllëgee dañ lay doon nag.
Wax nga dëgg.
Kon war nga koo teg ci yoon. Yow da ngaa ñëw fekk ñu liggéey ko ba mu jekk. La sëriñ Abdoul Aziz Al Amin daan wax naan dañuy defar coupé bi ba mu rafet, nu teg ko sa loxo. Coupé boobu war nga koo defaraat ba mu jekk, ba boo fiy jógee jox ko njaboot gi dara bañ cee yàqu.
Dëgg la.
Kon li nga donn moomoo ko.
Dëgg la.
Waaye nag léeg-léeg nga donn loo xam ni sa mbaadoo la dana dem ba defee ni yaa ko moom.
Waaye bu ma waxati lii waay.
Ah,
Doo ma bàyyi yow. Bisimilah jàmm.
Jërëjëf Yàlla.
Bi ba waa lii waaw, foofu moo tax ma waaw, xam nga baadoo la moom ngay dénk mu dem ba yaakaar ni moom alal ji.
Dugg nga fu baax de. Dugg nga fu baax de. Laa ilaaha illallaah.
dëgg la de.
Sëñ ngañ ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw.
Man ñaa ko
Dëgg
Loolu laa daan dégg de, loolu laa daan dégg de.
wax. Looloo am.
Bu Yàlla defee nga nekk ak sa baay, Yàlla jox ko teraanga, yow nga am chance su jege ko, yow taaw bi, bul baadoo la taxul nga moom alal ji.
Dëgg la.
Bul sàcc alal ji, bu ko sàcc, parce que léeg-léeg nga dend ak sa baay ba xam coffre-fort bi di ko sàcc.
Eh.
Waaw way ba barke Alaaji Malik,
To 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 bu ma waxati lii waay.
Dëgg la.
barke Alaaji Malik.
Dëgg la.
Bari.
Mani
Dëgg la.
léeg-léeg nga defar caabi ju mel ni caabeem, barke yonent Yàlla Muhammad,
Waxal nga Yàlla.
Dem kele minute.
de sàcc alal ji,
Oh.
di ko toxal, di ko denc feneen, ndax boobu ëpp na sa, parce que alal dana dem ba ëpp borom, ba dootu ko mën a contrôler.
Ci Yàlla dimbali.
Gis nga loolu ngay sàcc di ko làq, yàgg yàgg di nga ko mës a génne.
Dëgg la.
Boo ko génnewul fii di nga ko génne fële.
Déggal li.
Dëgg la de.
Te alali ndono nag maa ngi la ci wax benn affaire, mën naa commencé neex waaye fin ba ci feebar la lay jëme. Barke Alaaji Maalik.
Maa mu tàkk ba jeex.
Ma ni da ngay feebar sax, di lonk lonko ko daanu di lii bët, ak léeg-léeg nga wàcc.
Fajoo ko.
Waxal nga Yàlla.
Waaye doo ba bàyyi yow, waaye doo ba bàyyi,
Waaye waxal nga Yàlla. Wax bilaay bëgguma sërëxal waaye waxal nga Yàlla.
waaye doo ba bàyyi.
Jërëjëf. Am na ci koo xam ne
Feebar fajoo ko léeg-léeg nga wàccu.
Barke Alaaji Maalik.
maa dëggal loolu. Lii mu wax maa ko man.
Dootoo ci lekk lu day ni bën bënu puso.
Dëgg la.
Semaine bu jot nu changé sa deret.
Eh.
Aljalu.
Buñ lay jox nga lekk dañ lay xol.
Waaye lii la.
Ay raccord loolu koy jox. Boo tëddee ñu lay jox ruy bu amul soow amul meew.
Ruy.
Waaye doo ma bàyyi yow, doo ma bàyyi.
Waaw bu ma waxati li waay bu ma waxati li waay bàyyi li ngay def yéen tamit.
Yàlla Yàlla dimbali.
Waaye yaa tam bàyyi ma, man li ma wax dama ko xam.
Nga di.
Man wàccu rek ma ci jaaxal, wàccu rek ma jaaxal.
Barke Alaaji Malik, barke Alaaji Malik, li ma wax dama ko xam.
Nga di. Cam.
Moo tax gaañ nañu tey. Alali ndono dafa mat a gore, da nga ciy gore, parce que boo seetee ni ki ko moomoon tey wan na la ginnaaw, te billaahi wallaahi taalaa doo fi defaat 100 at te fekki woo ko.
Wax nga dëgg.
Exemple rek laa la jox, 100 at sax kenn dundatu ko léegi.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Waaye dama ne doo fi def 100 at te fekki woo ko.
Dëgg la.
Te Yàlla nee na xaalis boo am ëllëg ak alal joo am, di nga ma ko wax benn par benn foo ko jële ak foo ko dugal.
Laa ilaaha illallah.
Nga di lan.
Ah oui,
Shayatin.
Day laaj yëpp.
Waaye bàyyi la
non sama xam-xam nag bariwul.
situation.
Non, loolu nga wax moo am.
Bu leen ma booleeg àddina, man
Li nga wax a am.
Déedéet.
jànguma, du ma imam.
Papa dañuy laajte rek.
Li nga wax a am.
Waaye dama ni Yàlla moo ni bu ëllëgee danaa leen régler ba ngeen defee ni yéen rek laa bindoon, yow kese laa bindoon.
Dina am ñoo xam ne kon
Moo tax léeg-léeg nit.
Danaa am ak yow audience boo xam ni da ngay defee ni yow rek laa bindoon, tête à tête.
Tête à tête. Eh.
Noonu ko président de la République defee.
Tête à tête.
Billaahi Yàllaa ko gënoon man.
Laa ilaha illallah.
Te nee na alal ji lu mu bari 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 bari, dërëm bu ne di ma wax foo ko jële ak foo ko dugal.
Cheikh Seydi Aboubacar. La ilaha illallah.
Waaye kon ñu yor ay milliards fu nu jëm?
Moo ma jaaxal.
Mais gars yi nu ubbi portable yi dimbali nit ñi, ndax boo liggéey bu ñuy dubawaatee boole la ak ñeneen sax ñuy duba. Ndax xaalis sax boo ci dimbalee nit mu tedd ci, boo liggéey bu nu koy réglé woowaale koo ko sax. Waaye nga bëgg a wéet.
Maa yërmande jooju sax mën laa dimbali.
Ma ni sëñ ngañ, bu la joxee 1 million wala 1 milliard dañ laa séddale loo
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
moomu loo ko yow kese.
Dëgg la de.
Te léegi la ñuy waxtaan, am na fi mu ne nii ñoo xam ne yaa ngi ñoom a maasa jamono.
Dëgg la.
Daana ànd di guuta mbay, daana ànd di palaalin, Daan ànd dawal ay mbege.
Eh.
Wallaay ndeysaan.
Ak di dawal fasu bant.
Waaw.
Tey ñu am ay teraanga. Boo leen wooyee téléphone doo leen jot.
Duñ jël. Duñ jël. Mu ngi nii.
Soo demee seen kër ñu longueur di la. Waaw,
Longueur di mooy lan?
Waaye papa, luy longor di, luy longor di.
longueur di mo waaw doma longueur di. Waaw, mais mooy vidéo bi ni ci mbedd mi.
Mooy caméra de surveillance.
Bi ci mooy ko koy longueur di.
Ñu xool ba xam ki taxaw kana.
Mooy longueur di.
Mooy longueur di.
Jërëjëf.
Waaye kii ba dama bàyyi waay.
Danga borom kër ga ma nga ca néegam jaaxaan, longueur di la.
Di longor di la.
Ñu xam ne kii sëñ ngaña mu ne ko nekku dee ko nekkuma fi.
La ilaha illallah.
Seetal li.
Ponkol génn ci biti. Ñooñu mooy gaa yi nga xam ne ñoom nañu xaw videur yi. Ponk lay génn bala mu laa naax nuyu sax nga ne ko bu ñëwee nga nuyul ma ko ndax jàmm rek ngay bëgg yow.
Jërëjëf Guèye.
Danga ko dul ñeme.
Moo tax sama ne gaa yi ndono bul la ko dénkatee wala nga yore ko.
Wallaay.
Yor ay ŋooñóor ni ko sama maam daan waxe. Ay ŋooñóor mooy njaboot gu sew. Xale yi xamaguñu dara. Ñu màgg amal ngor gu day ni génn alal ji ñu leen lii bàyyi ko fi bàyyi woon.
Dëgg la. Ci ngor la bokk de.
Dama bëgg kenn ku ci ne li mu ci am ñu jox ko ko. Loolooy tax alal ji barkeel.
Dëgg la.
Xanaa xamoon ni bari la barkeel ko gën.
Jërëjëf Guèye.
Léeg-léeg nga gis ko yor 1 milliard. Nga yor 1 million di ko dàq di ko dàq di ko dàq ba jot ko.
Dëgg la.
Yow mi yor 1 million di dàq borom milliard ba jot ko.
Parce que yaa barkelle. Dëgg la.
Ñu ni déete waay nga romb ko.
Nga ni cam.
Waaw.
Da ngaa barkelle.
Xamal tax nga romb ko.
Lu tax nga romb
Li nga yor a barkeel te moom li mu yor barkeel.
Barke barke barke.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye. Alaaji Ngañ, dégg nga ni Papa Ibbe ci yooyu mu nekk ay faits de société yoo xamante ne chaque jour dañu koy gis ci société bi.
Waaw, moom day daanaan parce que wax na lépp. Youssou daa ubbi. Jox ko nga paas ko.
Dëgg la de.
Mais bi mu laalee daa mel ni mënoon nañoo jël suñu daal te
Wallaay wax nga dëgg, dugg na fépp.
mënoon nañoo fàtte suro te nañu.
Sëñ Gueye bay booy.
Mooy Youssou wax na ko léegi, dafa am ay baatu nuroo te bokkuñu li ñuy firi. Mooy baatu donn ak ndono ak
Ndono.
Ak don waaw bu bokkunu.
donn. Ndono donn.
ndono
Ndax boo dégloo baatu donn dafa kennal, baatu donn daa kennal de, mais ndono ñëpp ci bokk.
Waaw. Ndono mbooloo la. Wax nga dëgg de.
Ndono mbooloo la, doom yeeg jabar yeeg papa yeeg ñoom ñëpp mën nañ cee bokk. Mais bu nee donn genre diwkat toog na fi ci kër gi, ñun mooy sunu xalifa, moo mag ci kër gi. Bu deewee ki ñëw da koo donn, kenn moo koy doon, kenn.
Dëgg la. Wax nga dëgg.
Mooy baat bi dafa kennal donn.
Donn.
Waaw, mais bu nee ndono rek ñeneen dugg, mbooloo dugg.
Mbooloo dugg. Mbooloo dugg.
Kon ñoom ñaar xaw nañu nuroo te
Te bokkul.
te bokkul.
bokkuñu.
Dëgg la de.
Mais Alaaji Yuusu, da nga indi am thème bu am solo. Da nga indi thème boo xam ni képp kuy sénégalais tey am nga ci sa wàllu.
Dëgg la.
Boo deful naa ko sax bu ñu waxtaanee nga ne Youssou dafa dem jël sama histoire yóbbu ko fa pour ñu jël ma thème pour waxtaane ma.
Dëgg la.
Fekk ne man mii su ma waxee loolu dal ma, su Alima waxee loolu dal ko, ku wax ci plateau bi loolu dal la.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que réew mi ñooy dund loolu. Lii moo tax Mbaboor gi am solo.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Lii tax nit ñi di seetaan Mbaboor gi.
Dëgg la de.
Parce que day xool li xew ci réew mi, li nit ñi bëgg a dégg, pour après ñu am ci ay solution. Mbaboor mi jël ko exposé ko ci penc mi, kenn joxe ci sa xalaat.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Allahumma amiin waay, ñu bokk ko.
Amin waay, amin waay, amin waay.
Mais Alima, ngor dafa am solo.
Dëgg la de.
Ngor, nit dafa war a am ngor, nit dafa war a gore, nit dafa war a xam mooy kan, nit dafa war a bàyyi xel digganteem ak boroomam.
Très important.
Su ñu waxee nit war naa bàyyi xel diggante ak boromam nag, bàyyiwul dara, lépp da koy dugg lépp. Parce que bu fekkee nit ki lépp lu muy def xalaat Yàlla, dootoo sóoruti nit ñi. Moo tax nga dégg Chérif Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ko ni boo bëggee yéeg ci garab gi te ku la sànni xeer nga wàcc sànni ko xeer, di nga fa yàgg te doo yéeg.
Radiyallahu taala anhu. Dëgg la de.
Te doo yëg, dëgg la.
Yow yéeg moom nga gis, moom nga bëgg yéegal. Kii sànni xeer ga sa gisul lu dul sànni xeer, bàyyi ko muy sànni te nga yéeg.
Te bañ a dëgg la.
Dëgg la.
Yow fi nga bëgg a dem mu dem fa, yow nga bàyyi ko lu mu bëgg a def mu def.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais bu dul loolu rek di nga tardé, te loolu du sa programme.
Wallaay dëgg la.
Ñu sànni xeer nga wàcc sànni du sa programme. Kon nit ñi ñoo war a am ngor, ñoo war a gore, mais ñoo war a bàyyi xel seen diggante ak seen borom. Soo bàyyi xel Yàlla, soo wéetee ak boo nekkee ci mbooloom yépp benn la. Parce que nit ku liggéey comme ni nga wax sànq, mu leer na la alal ji mu am ci yow confiance, dénk la ko. Yàlla xëy mi dara tëwul moom ki liggéey alal ji. Yow mi mu joxoon confiance tey jii nga xalaata neneen, yow jàppal ni da ngaa jàpp ni moom ñëw fi, mais sunu borom moom mi ngi fi te xam na.
Yàllaa ngi lay xool. Wallaay.
Yow mii nga xamante ni yaa boof ci teraanga ji, xam nga su yaakaar ne su fekkee da ngaa yaakaar da ngay dund continuer te doo dugg bàmmeel, Yàlla ne la man yàkkamtuwuma sama dara, ndax duma mbéj ñaari yoon, benn yoon rek laay mbéj, te lu mu yàgg-yàgg maag yow dinañ dajante, benn yoon laa lay rek.
Dëgg la de.
Muy dellu si waat ci li nga waxoon sànq, kenn ku ne di nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bind.
Wallaay dëgg la.
Mais bu ñu bàyyi xel Yàlla lépp réglé. Bu ñu bàyyi xel, ndax waykat bi waxoon na ko, Doon sa baay, doonu sa baay ku gën. Loolu beneen problème la.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne xaaruñu lu dul seen baay liggéey na na dee ñu doon alal ji. Jéemu ñoo def seen bopp ni ñoom dañoo war a liggéey pour am li seen baay am wala ñu am lu ko ëpp. Te loolu day jur ak ñàkk jom.
Am na ñoo xam ne sonn ñu sax ci àddina bi ndax Dëgg la.
loolu ñàkk jom la. Da ngay liggéey ji, loo am nga jël.
Sa baay daa liggéey ba am.
Dafa liggéey ba am.
Waaw.
Te Alima, maa ngi lay wax benn affaire. Mbaa yëg nga ni képp teraanga ci àdduna mooy ki gën a doylu.
Dëgg la.